Suñu ndaw yi ñu teewal tribunal, parce que je pense que sur pas mal de sites d'information, on voit justement cette information circuler bu soxal Pape Birame Bigué Ndiaye. Ñu ngi ci ligne bi ak Daouda Wali. Daouda, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Bamba Niass.
Ma bàyyi nga nuyu ak internet yu Feeling Dakar.
Allo, Amadou Bamba.
Waaw Daouda, xibaar bi ñuy gis moom ñu koy wasaare ci réseaux sociaux yi, lu am lam mën nga ko dëggalam?
Déet, dëggal kat moom mënu ma ko dëggal 100%. Mais li ñu ci am dong laa ci am. Parce que ñu ngi may xamal ne ma Pape Birame Bigué Ndiaye, journaliste à la RTS, est libre. Il a été inculpé et placé sous contrôle judiciaire. Donc nag man jot naa bi l'information, mais xam nga tamit du loo xamante ni du ma ne dama koy dëggal à 100% tant que gisuma son avocat wala kenn ci ñoom di ay journaliste yu koy jege lool, ndax sànq maa ngi seen Aïssatou François Seck, ndax moom depuis ce matin elle était là daal di pour apporter son soutien à Pape Birame Bigué Ndiaye. Mais daal Bamba, li nga ci am moom laa ci am. D'après certaines sources daal, il est libre, waaye nag mun ñu ko dëggal à 100%. Il faut que ñu xaar bi avocat am. Wala boobu ñu koy jege lool daal di daal koy dëggal, mais daal li nga gis daal laa gis, il est libre, mais daal mënu ma ko dëggal à 100%, Bamba.
Voilà, kon ñu jël la repérage Daouda Wali. Bu fekkee am na lu ci bees rek, mën nga ci revenir en grand format. Jërëjëf, merci.
Merci bien, jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Voilà, jërëjëf Daouda Wali également nekk foofee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Daouda, certainement ñun ñoo gis li nga xam ne moo di information. Gis naa tout à l'heure lu mel ni Seneweb, ñoom également jaarale ko ci Doudou Diop, mu daal di dugal li nga xam ne moo di bile xibaar, daal di ko fësal, xam ne il rentre chez lui après sa garde à vue à la brigade de recherche de Keur Massar. Le journaliste de la radiodiffusion télévision sénégalaise Pape Birame Bigué Ndiaye a bénéficié d'une mise en liberté sous le régime du contrôle judiciaire. Toutefois, selon les informations de Seneweb, le juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye l'a inculpé pour des faits d'actes contre nature. Mel ni ab xibaar boo xam ne gis nañu pas mal de sites d'information quand même ñu ngi koy wasaare actuellement, Daouda.
Oui, Bamba.
Oui.
Si li nga xam ne moom ngay wax moo di kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, xam nga tey dafa waroon jàkkaarloog juge premier cabinet. Ginnaaw gi nga xam ne moom dañ ko doon tudd si wàllum borom ñaari tur yi ni mel. Tegoon nañ ko fi loxo, waaye lu ci njëkkoon am. Saytu dem ànd ak moom dem ca këram, waaye bañ ca pare jàppal ne bañ ca pare xooloon nañ yaramam. Yaram gi nag la mu firndeloon moo di jamono googu si wàllum santé. Mën nañoo wax ne laalewul dara si wàllum sida. Tey nag dafa doon jàkkaarloog li nga xam ne moo di juge premier cabinet bu tribunal Guédiawaye. Jàppal ne fi ñu toll nii li mu am moo di liberté, maanaam dañ ko maanaam dafa bénéficier li nga xam ne moo di liberté, mais sous contrôle judiciaire. Sous contrôle judiciaire, jàppal ne tey bu ñu sukkandikoo ci information yi Seneweb andi, waaye taxul ne juge d'instruction boobu tey da ko inculpé ba tey acte contre nature. Fi ñu toll nii jàppal ne ñeneen ñaar ñi moom li Pape Birame Bigué Ndiaye bénéficié wu, ñoom bénéficié wu. C'est-à-dire, pour mu leer, Pape Birame Bigué Ndiaye bi nga xam ne jàppoon nañ ko. Si wàllum début bi lu ñu doon wax moo di dañ leen placé wu début bi lu ñu leen jàppoon mooy association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida et blanchissement de capitaux. Charge yooyu la ñu tegoon. Ginnaaw gi nga xam ne nag jël nañ ko moom, xam nga ne téléphone ki nga xam ne moo di Majib Seck.
Oui, Ibrahima Masib.
Ibrahima Majib Seck moom la ñu saytu woon, gis ay message yoo xam ne message yi biñ ko gisee message yu doy waar, message yoo xam ne góor ak góor waruñu ko mën a séq. Loolu si lañ ko tegoon loxo. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo, lu ñuy dem xool ji mooy def perquisition këram. Biñ demee peut-être gisuñu fa dara loo xam ne moo di ay wàllum lubrifiant, ay wàllum préservatif, ay wàllum genre comme ñi ñuy fekk ñenn ñi seen kër, ay bin bin ak yenn yoo xam ne day wane ne waa ji kat si yii la ne. Bi ñu paree ca foofu, jàppal ne yóbbuwaat nañ ko hôpital, xool yaramam. Yaramam googee jàppal ne ñu ne kii kat amul feebar gi ni mel. Léegi nag bu amul feebarum sida gi mooy tey jàppal ne am na loo xam ne day denc ci moom. Mooy lan? Mooy transmission volontaire VIH sida. Boobu da nga koy écarter parce que feebarul te kon mën na génn ci boobu. Beneen bi, jàppal ne li ñu naan association de malfaiteurs, c'est-à-dire ñee ñoom ñëpp dañoo xamante ab groupe la buy def li ni mel, te moom jàppuñu ko groupe boobu. Kon moom mbirum partout si ñuy wax ak yi ni mel, peut-être moom laalewu ca.
Beneen bi da cee bokkat leneen mooy wàllum blanchiment de capitaux. Boobu li tax ñu ko doon wax mooy ñi nga xam ne dañ doon ànd di nekk, dañuy jàpp ne buñ doon sëy seen biir wàllum drogue dafay ñëw. Yii yëpp nag day génn si moom, waaye benn dafay desagum ba tey si moom boo xam ne nekk na sous contrôle judiciaire, waaye day des si moom. Mooy lan? Mooy acte contre nature. Acte contre nature nag mooy wàllum borom ñaari tur yi ñuy wax. Lu tax acte contre nature bi ñu koy jàpp? Fekk ñu ko mu sëy. Fekk jàpp ñu leen ñoom ñaar. Waaye le fait que message yi nga xam ne gis nañ ko mu laale ki nga xam ne moo di Ibrahima Mazib Seck, te benn Ibrahima Mazib Seck ne moom borom ñaari tur la. Beneen bi, téléphone Ibrahima Mazib Seck, ñu gis ay message yoo xam ne tey message u borom ñaari tur nga ko mën a nattee. Looloo tax tey naam fekk ñu leen ñu sëy, waaye depuis 2022 ba tey mu ne kooku moo ngi ko doon harcelé, la fekk demul ca yoon wala andiwul benn firnde buy wane ne moom kat xeex na li ni mel, tey du ci génn. Mooy moom dina ñibbi dem këram. Bu demee këram, waaye sous contrôle judiciaire la. Mooy fi ñu toll nii.
Dafay nekk à la disposition du
Dafay nekk ma benn mooy inculpé nañ ko li nga xam ne moo di wàllum acte contre nature bi. Moom dañ ko koy inculpé fi ñu toll nii, waaye jàppal ne tey dafay nekk si li nga xam ne moo di sous contrôle judiciaire, c'est-à-dire mooy dem ak dikkam yu ni mel yu ci bëree bëri dafay taxaw. Jàppal ne balaa muy génn dëkk bi wala muy def leneen ak tey, jàppal ne tey lu mel ni tey juge bi mën na koo jox autorisation, bu ko jox la autorisation du ci génn. Maintenant mbir mi li si doy waar dëgg moo di tey ab kilifa nga doon liggéey nekk ci RTS, li ci doy waar mooy nga am soxna, am njaboot. Wax ji tey mooy boo demee kër ga noo leen di xoolee moo di kat ah seen baay jàpp nañ ko, liñ ko jàppee wala tey liñ ko inculpé mooy si wàllum acte contre nature. Loolu tey mooy jàppal ne di nga am difficulté face ak sa liggéey ci RTS. Jàppal ne tey sa kër doo fa nekk li nga xam ne moo di en l'aise. Tey bu nekkee ne laalewul woon si li ni mel yëpp, mooy la ca gënoon yomb lenn la, mooy depuis 2022 jigéen harcelé wu la, waaye góor moo lay harcelé, di la bind message yoo xam ne tey demoo ca yoon. Wala it nag yoon li mu saytu gis ko moo tax mu ne ah kii kat mënul génn si li ni mel. Kon moom di Pape Birame Bigué Ndiaye, jàppal ne wàllum association de malfaiteurs bi mën na teggee ko si kawam, transmission volontaire VIH sida bi mën na teggee ko si kawam, blanchiment de capitaux bi mën na teggee ko si kawam. Waaye jàppal ne acte contre nature mooy li nga xam ne boo ko tijjee nga fekk fa wàllum borom ñaari tur yi, loolu dafay des si moom ba tey. Léegi nag wii tey même acte contre nature boobu, bu ci amee avocat bu dëgër sax dans les normes, wala bu ci amee avocat bu dëgër sax bu ko mënee défendre, dina ko la mooy acte contre nature. Mooy nga fekk maanaam, c'est-à-dire ñaar ñuy maanaam ñuy sëy, góor ak góor, jigéen ak jigéen, koo xam ne dafay dem jël nit ku dee di def ak moom, wala koo xam ne mala la, wala leneen ak leneen. Mooy tey boo ca demee mu ne wii ana luy firndeel, lu koy firndeel, est-ce que fekk nga ñu sëy? Looloo tax nguur gi par rapport ak article 319 bu code pénal bi ñu bëgg a modifier, fa la mbir mi amee solo. C'est-à-dire acte contre nature dafa vague, c'est foo nga xam ne bu yemee foofu rek, acte contre nature bi rek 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 fi ñu toll nii, maanaam bu ci amee avocat bu baax, bu ci amee avocat bu baax mën a génn. Li ni mel moo taxoon ñu war a modifier li nga xam ne moo di article 319 bi. Maintenant tey du yemu si ne am nga preuve wala amul preuve. Mooy message yi nga gis nii, suba boo ko gisaatee si mën nga leen ci wala toppee ci yooyee, parce que kay def apologie bi ka nga xam ne tey da leen di dooleel, waaye tey day tax mu gën a définir ji li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur yi. Tey porox ndollu la goo xam ne ñoom ñëpp mën nañ cee génn. Maintenant juge bi nag day def liggéeyam, pareegul. Comme pareegul si enquête bi, am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ cey tudd, parce que tey wii moom nga dégg tey moom ak kan, Ibrahima Mazib Seck. Est-ce que suba boo tijjee mënoo cee tudd keneen, mënoo cee tudd keneen? Mooy tey mën na am sens peut-être moom ak Ibrahima Mazib Seck mbir ma yem fa, waaye au fur et à mesure ñuy dem, est-ce que amul leneen loo xam ne moom lay firndeel? Moom maanaam mën na ko ci jàpp. Moom tey li koy jàppale par rapport ak tey ñeneen ñi Mooy feebar gi nga xam ne fekkuñu ko ci moom.
Ñeneen ñi way.
Mais d'après les informations yi nga xam ne am nañ ko, mooy ñeneen ñaar ñi nga xam ne tey jàkkaarloo nañu ak juge de premier cabinet bi, ñooñu tey bénéficier wuñu même traitement bi nga xam ne moom la kee bénéficier.
Papa Biram.
Ñooñu jàppal ne sous mandat de dépôt la ñuy dem. Ñooñu nag lii lañ leen di toppee.
Parce que ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañoo am sida bi. Comme am nañ sida bi te benn groupe bi la, ñooñu jàppal ne dañuy ñëw ñu wax wàllum association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida et blanchiment de capitaux. Tey lan moo tax mu génn si yëpp? Li ko ci jàppale mooy feebar gi nga xam ne fekkaguñu ko si moom. Léegi li ko ci jàppale mooy ba tey déggoo wàllum groupe.
Oui.
Moom ñee biñ leen di jàpp si ay groupe la leen jàppe, kii téléphone diw la ñu exploité gis ko. Waaye nag suba buñ ko gisee si ab groupe wala yeneen ak yeneen, wala am yeneen ñu naan bokkoon na si partout ak yeneen. Ah, foofu nag
dafay
maanaam association de malfaiteurs bi dafay ñëwaat.
Dafay ñëw. Voilà, en tout cas je pense que leer na ci par rapport ak information bi nga.